Bu fekkee nit ki daa dem ba doon mag, doon mu kàllaf, magum jëmm, yooyu su ko bëggee jikkoo faaw dana am nitu Yàlla ku ko mën a dimbali, xettali ko ba mu jaar fi mu war a jaar. Bu dul loolu, bu demee ak sagoom rek, amul wenn wasila woo xam ni mooy kër karaanam mën a dox diggam ak yu bon yi, day fetteerlu, te su boobaa day indi ngaañ. Yoonu njub, yoonu sell, yoonu baax bi ci nit ki mën a jaar mooy bi mu ko xamee. Waaye bu fekkee lu ko lënt la, xamu ko, jàng ko, boo ko ci bëggee jaarale danga koy sonal te du sotti. Boo jëlee misaal ci julli wala woor, nga xam ni ay jëfi diine la yu sax war ci jullit bi, mënu ko bàyyi benn yoon ndax farata la ci moom, dul bu ngànt lu far dafa taxaw di ngànt loo xam ni mëne su ko bàyyi. Loolu rekk moo mën a dox digganteem ak jëfi farata yi. Nga gis koo xam ni kenn mënu ko koo tax a def, du julli, du woor, amul benn jëf ci farata yi diineem bu mu xam sax, waxuma la di ko jëf. Ni ngay gisee ci sunu réew mii jullit boo xam ne day dem ba nekk mag du mën a tari faatiha. Gis jullit boo xam ne day dem ba nekk mag du man genn salaatu ala nabi, du mën a tari wenn saar ci alxuraan, amul genn ñaan gum mën a jàng ñaan ko ci allahumma dara. Loolu càggante gënu ko tar. Te càggante waxoon naa la ci waxtaan yële ñu jàll, neewoon naa la seytaane bu fekkee dafa ñëw ci doomu aadama bi bëgg a yàq ci ay mbiram, bu ñëwee xool muy ku sàggan du ci sonn, da koy sànni buumam laxas ko rek daal di dem. Ki muy sonn daal nga xam ne mooy ki nga xam ne day toog di ko xaar, di ko taaxeerlu, di am patience ci moom, di ko néggandiku, mooy ki ñëw fekk muy aji farlu. Te am ijtihaad nga xam ni foo ko fekk mu ngi góorgóorlu ci li ko Yàlla sant, kooku moo sonal Iblis. Waaye aji sàggan ji bu ñëwee xool ko xam ne ku sàggan la, du ci sonn, da koy wékk buumam rek daal di xëcc daal dem. Moo tax lislaam bañ sàggan, moo tax lislaam bëgg farlu. Léegi nag bu xaleel bi jaaree fii, ñu xamal ko ni ko li nga war a jiital ci sa àdduna mooy sàkku xam-xam. Waaye ban xam-xam? Du li aada saxal fii ci sunu réew yi nga xam ni francophonie la, tubaab bee ko colonisé. Li ñuy jàngal sunuy ndaw bu nu demee ba mën a ràññee, ñu war leen a wax ni leen da ngeen a war a am xam-xam. Li ñuy jiital ci ñoom mooy xam-xam tubaab. Bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan li ngeen war a jiital ci seeni ndaw mooy xam-xam, bu koy wax du xam-xam boobu bu amul njariñ boobu, déedéet, mooy xam-xamu xam Yàlla, xam diine, jàng wattu alxuraan, xam sunna, xam xadiis, xam nangam, xam nangam, xam nangam. Te yooyu yëpp nekk yoo xam ne yu yitteel lislaam la, waaye waxuñu li nga xam ni moom lañu baaxoo gis ci sunu réew yi nga xam ni bu ñëwee ci Afrique, Afrique de l'Ouest, daanaka réew yu ci bare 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 gis-gis boobu la ñu amee. Mooy xale moom bu nekkee xale rek fi saasi, muy jullit ak muy leneen, dañoo war a daal di jël yóbbu ci école tubaab bi mu dem jàngi tubaab. Bu ko defee mooy dem ba ñi ëpp ci société bi duñu jàng alxuraan, duñu ko wattu, duñu ko xam,